Defaraat à la limite toogaay bi ci penc mi.
Waaw, jërëjëf. Li nga pointé noonu dafa am solo, sutura. Surtout ñi ciy tudd, dañoo bokk si ñun, ci suñu métier. Koo ci xamul directement tamit, xam nga ku ko xam. Donc muy nattu ñi ñaan Yàlla ñu génn ci li ñu nekk.
Amiin.
Waaw, vraiment ñi masaw tam ñi nga xamante ne ñoo dëkk ak ñoom, ñooy liggéey ak ñoom. Bon, ñu xam ne ñun ñëpp tiis bi ñun ñoo ko bokk. Mais du tee comme li nga wax rek, waxtaan. Wax dëgg ci la.
C'est un phénomène condamnable.
Waaw, c'est un phénomène condamnable parce que ab société, li nga wax noonu dafa am solo. Da nga il faut nga taxaw xool loo moom ak loo moomut. Te dañoo nekk ci champ mondialisation. Du fi gan nag, du fi guléet. Parce que daana am ci suñu taarix ay faits yu mel nii. Mais ko xool léegi nag dafa takkarnaase. Xam nga boo bul defe ne tubaab yi nii affaire homosexualité développé seen réew yi, dafa xëy rek kët na jonn développé fa. N'oublions pas que la France a été éminemment chrétienne avant la révolution de 1789. Bi ñu naan ay droits humains ak yooyu, la lu bëri dugg. Mais France est éminemment chrétienne. France, 1905 la église tàqali ko ak état.
Ak état.
Kon xam nga loolu lu yàggul la. Kon ñun tamit fii, c'est vrai, dëkku ay nit ñu baax la. Dëkku diine la.
Dëkku diine.
Dëkku ay valeur la. Mais attention, on est en train de franchir le Rubicon. Le Rubicon.
Est-ce que franchir uñ ko ba pare sax, Thierno?
Waaw, presque, ah. Waaw, presque, parce que xam nga école tey. École lu mu waroon doon dëgg-dëgg, en termes de formation, ci côté processus de socialisation.
Surtout.
Je crois que du ma leen jàngal seen liggéey. Ñu koy def ay experts lañ. Mais war nañ góorgóorlu ci loolu, xam nga. Bu njëkk boo xoolee ndaw li ay ñoom Senghor, lu nekk mën nga leen critiquer. Mais dañoo defar ay doomu aadama. Waaw, les ressources humaines.
Dëgg la.
Lañ gën a mettre l'accent. Li ñu naan Sénégal pays de la teranga, teranga boobu dafa ëmb lu bëri, surtout en termes de valeur. Gis nga teranga boobu dafa doon toll sax ay jamono bu ñu doon dellu ci taarix, ku tudd Lamine Diakhaté, benn ancien ministre, heure bu xëyaan dafay def benn éditorial di fàttali les valeurs de ngor, les valeurs de sutura, les valeurs de jom, les valeurs de kersa.
De ngor.
Mais malheureusement nag tey, par de la même affaire bii ñuy wax ni homosexualité, la dépravation des mœurs dafa gagner du champ dans notre pays, ci ñiy saaga ci réseaux sociaux yi.
Daa gën a takkarnaase.
Waaw, bu ñu paree am promotion. Am promotion, dañu leen di takkal ndomba tànk ci comme si récompense la. Ci wax ju ñaaw bi ñuy wax. Gis nañ ko fi, gisuñ ko. Ki ñu dénk kees, nga jàng fi nga war a jàngee, génne sax ENAM ci école yi mag yi. Après kees googu ñu la dénk ne lii sungu fu njël la, bu ko kenn aaki moo nga aaki moo ko yow kese. Ki bëgg a falu, boo bëggee falu, wax ju ñaaw ba egsi ci pouvoir, ki nekk tam pouvoir di def tout pour conserver ko. Loolu lépp problème la. Da ngay jël exemple phénomène góor jigéen bii rek. Da nga daan toog ci ay jamono, man bon, j'étais dans ces combats. Mën naa la wan benn photo bii nii, boo xam ne bii, bi ñuy di doog a falu, man bi Mame Matar Gueye Jamra toogee, man maa toog ci wetam. Xam nga lu tax? Parce que dama doon surveiller ak débat bi. Toog naa diine ak jamono Walfadjri jël ci ay position Babacar Nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci kuréel yooyu ñuy jokkoo.
Bien sûr.
Ma toog ba si yàgg ne gis na gars yi li ñu dox politique mi ngi ci. Parce que Parce que non, xam nga lu baax boo koy def nga dugal ci waxtu ñaaw rek.
Nga rocceeku.
Est-ce que lu baax moo tax a jukka? Un but cesse d'être noble lorsque les moyens employés pour l'atteindre ne le sont pas. Bu fekkente ne yow nga ne baax la nga ci jublu di wax ju ñaaw, nañu teyaat. Bon, ñoom boo xoolee bi ñu nekk opposition dem législative jàkkaarloog Macky Sall, ñaari thème la ñu am: troisième mandat ak affaire jigéen.
góor
Ah, ñu falu, ma toog di leen surveiller, am tubaab bu tudd Charles Michel ñëw fi, Union européenne la, c'est vrai, looloo ko fi andi, Union européenne. Mais Charles Michel moomu kàngam la ci kuréelu góor jigéen yi.
Dëgg la.
Ñëw na fi ba ñibbi, ma bind ko sa page Facebook, li moo andi débat bi. Boo xoolee mooy premier polémique sax bu topp nguur gi ndiiraan bi. Xëy na affaire yi xam nga dafay tas ba du ñu fàtte fan la coslaay information bi jógee.
Jógee.
Mais man mii man maa ko xaatim. Waaw, man maa ko xaatimoon. Moo tax bi Matar Gueye Jamra di ci wax, dañu maa invité, ma toog ci wetam, photo baa ngi fii nii. Ah, ñu toog ba si yàgg, wax ko lu muy dox noor, Mélenchon ñëw fii, ab tubaab taxaw ci université Dakar. Encore symbolique du lieu fu ñuy tasee xam-xam di fa former xale yi.
Di ko former xale yi. Xale yi war a yor réew mi ëllëg.
Xale yi war a yor réew mi ëllëg. Waaye di fëgg dërëm naan nañ fi daganal góor jigéen fii, dëkku maam El Hadj Malick, dëkku maam Sëñ Touba, dëkku maam Baye Niass ak kilifa diina yëpp ak dëkku jàngu bi, parce que ñoom ñëpp dañ ko dàq. Quand même. Kookee ne ko élimaanu jëwriñ ñu ne ko fii c'est toléré. Après nga gis tergiversation yi ciy def, mu jaaxal ñu loolu def boobu ba tey. Parce que ñoom ñoo ko diggee ne bu ñu faloo, Ousmane Sonko sax moo ko diggee ne bu ñu faloo ñun li may njëkk a def, mesure yu njëkk mooy Ñu criminaliser affaire góor jigéen am na Ouganda.
Ah, mi ngi bëgg a yàgg de, parce que ñii léegi ñu def fi ak 2 at quand même.
Oui, am na Ouganda. Barki démb Vladimir Poutine def na ko. Parce que ñu ne occidentaux yi bokkuñu ay valeurs. Nee naa la ñoom tëbuñu rek mel nii. Mais ñu ne ñoom sax dañoo bokkul ay valeurs. Bu bay Occident, boo doon xoolee histoire civilisation yi, lu récent la, lu yàggul la. Da nga naan Persépolis mu nekk tey Iran, da nga naan Empire ottoman, da nga naan Rome, la civilisation lu tëdd yaa may dégg, c'est chrétienne ak tout ça. Xam nga bu ñu fi doon wax nii dafay gudd. Donc du lu yàgg ci civilisation ba ñoom fu ñu jëm rek ñun ñu topp leen. Tey war nañ ñàkk suñu société bi, defaraat valeurs yi, xam nga. Quand encore une fois, comme ni ma la ko waxee, ñi jiitu nag, njëkk a jiite réew mi, on leur doit une fière chandelle. Parce que c'est vrai que réew mi côté développement tardé na lu bëri, mais quand même l'homo sénégalensis nag.
Côté valeur.
Dañ ko, waaw, l'homo sénégalensis L'homo sénégalensis dañ ko ñegoon bu baax a baax.
Am na luñ fi bàyyi.
Waaw, dañ ko ñegoon bu baax a baax. Voilà.
Mais peut-être beneen aspect bi feeñ ci mbir mi et puis ñuy rafetluwaat liggéeyu sunu mbokk gendarme yi. Li ci feeñ, en tout cas premier élément yi ci génn, mooy dafa am ku ñu signalé ne moom am na jàngoro sida, mais mi ngi def naka su dul noonu ba mu ngi koy wàll ay nit. Mais enquête bi dem a dem a dem dem ba li ci feeñ feeñ ci. Donc ça veut dire que également ñun peut-être au niveau du Sénégal, on doit se poser énormément de questions, parce que bu fekkente ne yow feebar nga, mais ngay wàll ay nit feebar ci loo xam ne sax acte contre nature de surcroît, ce qui veut dire que le mal quand même il est profond à mon avis.
Parce que loolu la ñu war a préciser. Affaire bi, enquête bi du diw góor jigéen la moo ko tax a jóg. Enquête bi lu ko tax a jóg.
Feebar bi ci rax la ak wàllante gi.
Voilà, am na ñuy def loolu. Am sida. Organiser benn entreprise, mun naa ko mun na xeetoog lu criminel. Am iñaan boo xam ne soxor boo xam ne di ko wàll, di ko tas. Léegi ndax loolu bu ci rafetoon
Bu doon ci terme juridique bu simple, dañu ne association de malfaiteurs.
Mën nañ ne association genre boobu quoi, association de malfaiteurs.
Peut-être, waaw. Waaw, genre boobu, Waaw.
Voilà.
Pour nit ñi mën a comprendre tout.
Voilà, les juristes ñoom am nañ ne bëri nañ ko mën a qualifier. Mais daal iñaan mi ngi ci bëgg a def lu bon. Am intention bi di ko tasaare. Et puis léegi laaj bi dafay samp kon: est-ce que bu ci loolu amutoon, ndax lii nii dinañ ko topp? Parce que bu ñu fàttee ne bitim réew, wax ji foofu la jógee, bitim réew la jógee.
Exemple.
Ndax fii dinañ ko topp? Donc problème boobu lay posé waat encore. Yan effort lañ def? Xam nga daal wax ji li ko jeexal, xam nga mooy lan? Da ngeen ne da ngeen di criminaliser homosexualité, xaw ma waxu ngóor jigéen bi lan moo leen ci nekkal.
Ñoo ko diggee woon de.
Mais yéen a ko diggee woon. Mais def leen ko.
Après ñëw naan dañ koy tolérer.
Ba pare ñëw naan ñu dañ koy toléré. Ka fi toléré dañuy talal sa nunare ba mu ne ñooy. Loolu moom xam nga dafa leer naññi. Dafa leer naññi naññi naññi. Loolu moom fii bu ko fi parce que et puis Macky Sall, wax ju ñaaw bu nekk jox ko Macky Sall. Au moins moom def na effort, mu ne tant que maa ngi jiite Sénégal loolu du fi am. Léegi nag yéen ñi nga xam ne da ngeen ko doon campagne, da ngeen war a wax ne du fi am ba ilaa yawmi diin. Am na loo xam ne mën nañu ko def clause de verrouillage. Boo demee ci constitution beeg yooyu noonu, référendum bi ñu def 2016, am na disposition yoo xam ne dafa am clause d'éternité. Pourquoi pas ngeen attaché ci benn clause d'éternité? Mu jeex quoi, xam nga, mu jeex, mu jeex. Ah, et encore une fois, comme ni ma la ko waxee, du loo xam ne ni xëy na gan na fi, mais fii dafa am socle bu dëgër. Un socle moral bu dëgër Sénégal.
Bu dëgër.
Moo tax fii Pierre Simon Faye, li ñu naan franc-maçon. En 1781 Sénégal la duggee Afrique, Saint-Louis du Sénégal. Est-ce que law na fi? Boo demee dëkk yu ñu wër yëpp, les francs-maçons.
Teel nañ ko gàntal.
Non, les francs-maçons dañuy jiite ci réew. Dañ koy assumer. Dañ leen di identifier. Mais au Sénégal, la franc-maçonnerie formelle n'existe pas. Pourquoi? Parce que dafa am ay valeurs yoo xam ne bi mu ñëwee fii nii fa la dañ ko daf ko daf ko daf ko dàq.
Diine ji teel ko gàntal.
Diine, parce que justement dëkku diine la, parce que position carrefour bu ñu nekk la ñu. Position carrefour bi ñu nekk daf ñu teel a jox contact ak islam. Position carrefour bi ñu nekk daf ñu jox contact ak christianisme. Vous voyez, tey sénégalais boo gis ni am na benn diine boo xam ne bii nii moom lay woote, boo xam nga yeneen dëkk yi ba tey dafay am ay bastion yoo xam ne diine gi dugg fa lool. Donc pourquoi ñun ñu ñëw bëgg ñu jëlee ci loolu? Loolu warta mën a nekk. Et boo xoolee dafa benn, am na benn agenda buy daw nag. Parce que dama naan la fekk sax ñu ciy wax nii rek. On contribue à l'expansion du phénomène. Parce qu'on lui confère une certaine banalisation.
Bien sûr, bien sûr. Tout à fait.
Te banalisation boobu mooy ñi koy xeeb. Xool ñun bi ñuy nekk xale. Loolu sañ nga kaa wax di di dox.
Déedéet.
Doo ko xalaat sax.
Déedéet.
Mais dafa mel ni banalisation bi sax dañ koy organiser.
Tant que ñu ngi ciy wax, di ci gën a wax.
Di ci wax.
Muy gën a nekk lu banal.
Dafay banal.
Voilà.
Dafay banal. Et puis
Parce que day dem ba booy nopp nit ñi, nit ñi jàpp ne alors voilà.
Et puis xale yu góor yi, sa doom buy génn da ngay xool accoutrement am. Xoolal xale yu góor yi léegi li ñuy sol.
Loolu nag mooy ramener yar gi ci biir njaboot gi. Une fois de plus.
Li ñuy Day xool li ñuy sol ci internet bi, li ñuy déglu.
Seen melokaan.
Ak seen melokaan. Booy yëppay booy bëree xeesal léegi.
Yaa ngi dégg
Ci loo xam ne kenn sañu ko woon def.
Way. Da ngay gis yi dañuy xeesal ba rocceeku ay góor yàlla.
Xamuñu ko woon sax d'ailleurs.
Ay góor sax laa bëgg a wax, duñ góor yàlla. Dégg nga, loolu lépp, non, loolu lépp dañ ci war a di mettre l'accent. Xam nga moo tax may la banalisation bi. Wax yi ñuy wax ci émission rajo yeeg yooyu yëpp dañ ko war a seetaan. Parce que quelque part dafa am.